سكورا تابا هلا يختفي بالاختابا ولا دا توبا ولا دا توبا سكورا تابا هلا يختفي بالاختابا إن شاء جل وفي الاثنين.
Lim fi fekkoon dafa ñëwaat indi lu yees lu bokkut ak liñ miinoon, donte ne loolu mosu fee jóg, ndax indiwu fi lu yees. Dane li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon, loolu képp laa yeesalaat. Waaye nag ana naka la koy yeesalaate? Loolu c'est une question, parce que li tax ma koy laajte mooy ñun murid yëpp gëm nañ ni Sëñ Tuubaa daa ñëw ngir yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da koo wax: lil Mustafa nawaytumaa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu. Kon moom day ñëw ngir yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ana naka la koy yeesalaatee? Parce que jëwriñ sëñ bi yokku fi julli wàññiwu ko de, koor it fa mu ko fekkoon fa la ko ba, natt asaka noonu, aj màkka noonu, baatu seere bi dolliwu ci xaraf, wàññiwu ci maska. Kon bu Sëñ Tuubaa ñëwee ne day yeesalaat, ana lu mu yeesalaat, lu mu doon, sëñ ji bi?
Jërëjëf sëñ Yahya, ginnaaw ma sante sama jëwriñ ci kàddu yi am na solo lool. Dafa am lu wolof di wax yaras. Yaras mooy complexe. Te ku Yàlla defal tawféexu nga tànk ci ndox mu tedd mi Sëñ Tuubaa wasaare, da nga ciy mucc. Waaw, ci wetu nasaraan bi ak ci wetu arab bi. Loolu dañ ci def benn brosse rek par rapport ak tey complexe ni mu yombee ki jàng français, nga xam ne intellectuel bi sax day mel ni bu toogoon ci kanam tubaab boo xam ne intellectuel la ni moom, jàng ba yeewu ci diplôme, day mel ni moom mi ñuul rek deram gàllankoor lay doon. Yow mi ñuul it day mel ni loo gëstu gëstu diine, boo demee ci kanam arab, day mel ni daa am lu mu la ëppalee, muy der bi ak làkk bi. Te loolu yaras la.
Dëgg la.
Maanaam dafa jaaduwul.
Jaaduwut.
Te su boobaa day mel ni Yàlla daa tooñ ji, ndax der bu ñuul bi du maa ko tànn, moom der bu weex du moo ko tànn, te du fa la ñuy gënee it nag.
moo ko tànn, Dëgg la.
Ndax su boobaa kon aaya bi nga wax day mel ni nekkul ci alxuraan, te ci alxuraan la nekk, Yàllaa ko wax: inna ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Waaye lu mu ci teg?
Inna akramakum Atqaakum.
Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki ko gën a ragal. Ragal Yàlla du der, ragal Yàlla du aw làkk, ragal Yàlla ci xol lay nekk. Xol boobu leen nag moo tax ñu ubbee lii sax, ndax fi nga laajee mooy sëriñ bi yeesal gi fan la. Ndax gannaaw yoon saa saam ay ndigal ak i tere la fi bàyyi. Ndigal ak i tere yooyu ñooy wéy ba faw. Waaye ndigal yeeg tere yi, doomu aadama ci boppam moo koy jëfe.
Dëgg la.
Julli du mooy julli boppam.
Dëgg la.
Koor du mooy koor boppam. Asaka du mooy asakaal boppam, wala aj maakaay aj bo déedéet, nit a koy def. Nit ki koy def mooy jullit.
Dëgg la.
Jullit bi koy def nag daa am wetuk biir, am wetuk biti. Alxuraan dafa mat sëkk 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 ba nga xam ne shadda amul benn xut bu zaman bu ñëw yokk ci alxuraan.
Dëgg la.
Doo ci yokk dara, te ku ko ci yokkoo nit ñëpp xam ne juum nga.
Juum nga.
Te wax dëgg Yàlla, ku wuutu yoon saa saa doo wuuteeg moom di.
Doo wuuteeg moom mos.
Koo wuutu doo wuuteeg moom.
Dëgg la.
Te ñii dañoo wuutu yoon saa salaam. Kon buñ nee dañuy yeesal lam woote woon, wala dañuy yeesal lam jàngale woon, kon yeesal gi fan la?
Fan la war a doon?
Ndax Indiwuñ ay ndigal yu bees, indiwuñ ay tere yu bees. Yàllaa digle, Yàllaa tere.
Cey.
Yoon saa salaam digle Yàlla la jottali, tere Yàlla la jottali. Su ko defee nag roof ñu kàttan ginnaaw boobu ñu yaree yéeguñu, ndax tarbiya gi ñuy wax ak tarxiya gi ñuy wax ak defaru gi ñuy wax ci wàllu tasawuf, lii mi ngi ballee ci yoon saa salaam, parce que yonent day yor ñaari jàngale yin.
Dëgg la.
Benn bi wetu biti la, bi ci des wetu biir la.
Wetu biir la.
Wetu biti gi dafa leer lool, neex a daj lool, ndax dafa tasaaroo.
Dëgg la.
Moo fees dell ci téere yi.
Dëgg la.
Waaye wetu biir gi nag, nga xam ne kooku dafa aaja ngay saafonteeg yonent bi, muy wax ngay dégg, di jëf ngay gis, di la jubbanti, di la yee, di la yar.
Dëgg la.
Ba bokk na ci liñ jàng ci sunna, mooy sunna bokk na ca loo def ci kanam yonent bi saa salaam jubbantiwu la.
Dëgg la.
Loolu sañ ngaa jàpp ne lu jub la, ndax dafa bokk ci mission am. Du muñ loo xam ne dëppoowul ak lu Yàlla gërëm.
Dëgg la.
Muñ loo def ci kanamam te du wut noona, dana la jubbanti.
Dana la jubbanti fi.
Moo tax sax ngay gis kilifa goo xam ne royul yonent saa salaam ca loola, na ko leer ne mi ngi samp loo xam ne baaxul. Ndax su ma defee loo xam ne lu jubadi la, lu bon la ci kanam kilifa, te ma jàpp ne ci ñi wuutu yoon saa salaam ci jëf ak tere ak nangam la bokk, bés boo ma ci bëggee yedd, dama naan la moo def naa ko ci kanam diw di Te waxu ca dara.
te waxu ci dara.
Gannaaw boo ko defee ci kanam di te waxu ca dara, looy jàpp mooy lu baax la.
Lu jara mën naa def.
Dañ ne sunna mooy lu yoon saa salaam jàngale ci kàddu, wala lu mu jàngale ci jëf, wala luñ jëf ci kanamam te waxu ca dara.
Te waxu ca tus.
Kon mu mel ni kon ku wut yoon saa salaam, ñi la topp doo maanu ci ñoom. Da nga leen di jottali ndigali Yàlla te yoon saa salaam jottali ñu ko, jottali leen tere Yàlla te yoon saa salaam jottali ñu ko. Su ko defee nag li ñuy def ci sa kanam it da nga koy xool, di ko saytu, bu dëppoowul ak njàngale mi, nga daal di koy dakkal, tere ko.
Loolu nag li ciy dimbali ab jullit xol la, xol.
Xol.
Xol mooy julli, xol mooy woor, xol mooy azaka, xol mooy tudd. Waaye fan lay tuddee? Ci gémmiñ. Gannaaw bu joxee ndigal li xel. Ndax xel daanaka mën nga ne mooy premier ministre ci gouvernement wu xol. Fi ne loo bëgg a bëgg a def mbir, gis nga bu ci xol bi maasul xel mi, cër yi duñ ko jëfee mukk.
Déedéet.
Du am mukk. Même ko émission bii tey, mën nañ koo jàpp ne 21 heures la de. Xol bi fas ko. Xol bi fas gi mu ko fas moo tax premier ministre bii di xel di ko bàyyi xel.
Di ko waaye.
Parce que dafa yitteel xol. Moo tax 21 heures rek mu gëdd cër yi. Fu ngeen mën a nekk ak nu ngeen mën a defi pexe, fexe leen fekkee ji lii nga xam ne sama yitte la.
Dëgg la.
Moo tax xol mooy buuru cër yi. Waaye buur bi daa am ñu muy jox ndigal di leen defloo, di leen bàyyiloo. Bu fa caaxaan nekkee, xel mi ci loolu lay xëy di ci gont ba mën na cee xereñ xereñ gu jéggi dayoo ci wàllu caaxaan. Ba bu caaxaanee rek nga ne waa ji Yàlla may na ko. Parce que lu tax? Kilifa gi moo bëgg loola. Léeg-léeg kilifa gi mën naa bëgg loo xam ne lu jafe la. Xel di ko ko lijjantil, di ko ko lijjantil, boo jaaroon fi, boo awoon fi, boo nangam nangam nangam, ba mu sotti, ba mu xam ko, xam ne nii lay demee, mën na ko gëddal cër yi. Waaw, mu gëdd tànk, gëdd bët, gëdd nopp, gëdd mbooleem cër yi ci aju rek, bañ defee ba loolu mu yittewoo mu ñëw. Su ko defee nag yeesalu njàngaleem Yonent saa salaam foofu la ëppee solo, mooy ci xol yi.
Waaw, parce que
Te foofu la jafe-jafe bi am. Maanaam dañuy yeesalal gaa yi ndigalal julli, baax na de. Yeesalal leen ndigalal koor, baax na de. Ndigalal asaka baax na, ndigalal aj Màkka baax na. Waaye yii nag bu ko xol bu laa fekkewul, yaa ko tuddee aj waaye du aj.
Dëgg la.
Yaa ko tuddee julli waaye du julli. Inna salaata tanha ani fahshaa wal munkar wala zikrullahi akbaru. Yàlla ñu ko wax.
Dëgg la.
Julli day fekk lu ñaaw ak lu ñuy sib, waaye tudd Yàlla ko gën a màgg.
Moo ko gën a màgg.
Léegi kuy julli nga dégg mu naan man de lu ne mën naa koo def, waaye julli moom du ma ko bàyyi.
Doy na waar te ñu ne julli moom day fekk
Loolu kéemaan la, da ngay dégg ku koy wax man de lu ne mën naa nangam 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 yoo xam ne neexut a wax, waaye waxtu julli fu mu jotee ma joxe ko. Kooku julleegul.
Julleegut.
Parce que bu julli woon dëgg, loolu da koy seexlu. Loolu mu naan mën naa ko def te di ko booleeg julli, julli loolu la koy fajal.
Dëgg la.
Kon daa xamagul fan la war a jaar bu julli. Julli piir piir xol a koy def. Xol bu laab boo xam ne njàng li saa dañ ko ciy duy ba mu fees dell. Yeesal gi fii la ko sëñ bi defee. Parce que seetlu nañ ne nit mën naa mën a julli lool, mën a jàng Alxuraan lool, te du ko teree nag mooy Yàlla.
Li nga wax noonu sax, li ma koy dëggalee lu gàtt mooy yonent bi dane mission bi yëpp mooy mottali jikko ju rafet. Inni bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Feneen fi mu ne inni bu'istu ilman. Kon xam-xam ak jikko ju rafet dafa mel ni loolu mooy mission
Lii képp moo indi yoon saa salaam. Te nag ñi ngi koy yeesalee ci xol yi. Gis nga xol dafa baax nit ñi xam ne mooy buuru cër yi. Te buñ nee xol ci tasawuf du wut organe bi nga xam ne moo nekk ci dënn bi nii ci wetu càmmoñ, nga xam ne fa la deret ji yëpp di yëngoo. Loolu xoluk saayir bi la.
Xoluk saayir la.
Mais xoluk baatin mooy nit.
Te médecin amu fa accès.
Gis nga li la koy won misaal mooy tey nit dama fa feebar feebaru xol, bañ yóbbu ko Europe, xol ba fa nekkoon di këndëng kënd gi ñu daal di koy génnee dugal fa beneen xol boo xam ne sax mën naa nekk caoutchouc, mais bu dellusee ndax day wedd Yàlla?
bu caoutchouc Déedéet.
Ndax bu dellusee lam xamoon du ko xam? Ndax lam yëgoon du ko yëg? Te moo ne soppi nañ xol bi. Ah, kon liñ soppi dafa am lu ko taxoon a jóg ci yaram bi. Waaye buñ nee xol ci wàllu Yàlla, buñ nee xol ci wàllu tasawuf, nga xam ne suñ borom wax na ci Alxuraan ne du wut ne bët yii ñooy silmaxa, waaye xol yi ci dënn yi mooy silmaxa. Xol yooyu bokk la xol yii di génnee deret. Xol boobu mooy dëgg dëgg nit bi nga xam ne mooy fekkee yow man xiyam.
Cey.
Waaye yaram yi su boobaa ña ngay yàqu ca bàmmeel ya.
Waaw, parce que Yàlla bu ne laa yanfa'u maalun wala banuun bi xalbin salim.
illaa man ataa Loolu Yàlla wax.
Xal bu boobu mënta bokk ak bii ñuy dagg di sànni.
Déedéet, bii ñuy dagg di sànni bu nit faatoo diir bu gàtt mën naa yàqu. Xanaa Yàlla may ko wilaaya, waaye jëmmam du yàqu. Day yàqu di.
Dëgg la, leer nga wax.
Fi ñuy denc yaram yi, boo ko bàyyee diir bu yàgg dellu si waat fa xool loo fay fekk.
Waaw, ay sax.
Man damay faral di wax ne ñun jullit ñi ndax dëñ nañ kumpa, ndax dëñ nañ kumpa. Ndax li ñu wax ci bàmmeel lépp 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 lépp. Te yow mi nga xam ne yaay jël yaram di rob, leer na ne diir bu yàgg yàgg boo fa dellusee boo wàqee doo fekk dara. Bari na barab yoo xam ne almer la woon, tey ay édifice lañ fa yëkkati, di génne ay escalier di teg ne. Te ñun liñ bokk na ci suñ pas-pas mooy nit ki ba faatoo ma nga barsàq. Barsàq googu fan la?
Waaw, lu mat a laaj ngoog.
War nañ ko mën a gëstu di, waaye nag ana njàngaleem yonent bi bi ñuy niital loolu bañ mën koo xam, te mi ngi fi. Lii taxoon a jóg sëñ bi di.
Dëgg la.
Waaye nag yeesal gi daanaka dañ cee desee yeewu yeewu gu jéggi dayoo ba lu baree baree bari raw ñu ci baatum diine. Te nit dafa am wetuk saayir, am wetuk baatin.
Sëñ bi nee na yaquudu wi zaahiri wal baatini kulli man ataa lillahu fi
fi kulli zaman. Loolu ci njàngale ci lam yabdu mi su Mustafa.
Dëgg la.
Waaw, da lay womat ci saayir, womat la ci baatin. Loolooy waral léeg-léeg nit dem bay ragal wéet wéet, parce que boo wéetee rek sa xel dugg ci laaj yoo xam ne da nga naan lii su ma ko moytu dof, fekk ne déedéet, nit la lay def. Gis nga laaj yooyu nit la lay def.
Dëgg la.
Dafa am benn mbokk taalib mos a waxtaan ak professeur EPS am. Ñuy waxtaan, mu ne ko ban at nga judd, moom mu wax at mi mu judd. Professeur bi it mu laaj ko ban at nga judd, mu ne ko maa ngi judd 1900 nangam. Mu xool at mi jiitu at mi professeur bi judd, ne ko at moomu foo nekkoon yow? Mu ne ko ça c'est une question absurde. Te pourtant c'est une question qui est loin d'être absurde. Nit ku nekk war ngaa laaj sa bopp at mi jiitu sa judd foo nekkoon.
Fan nga nekkoon balaa ngaa ñëw.
At mi nga xam ne mooy topp ci sag dee fooy nekk.
Fooy nekk ci.
Te wallaay am na fooy nekk.
Dëgg la.
Bu ñuy wàccee kaamil dañ naan allahuma baliq sawa ma xara'naahu wa nuura ma talawnaahu ila ruuxi. Dañ naan Yàlla yoolu lii ñu jàng Yàlla nañ ko jot li ruuxu nangam ak nangam, ruuxu fulaan la ñuy ñaanal. Waaye yaram wi kenn du ko ñaanal.
Déedéet.
Lu mat a bàyyi xel la. Gis nga nit bés bu yeewoo ci wuute gi dox diggante yaramam ak moom ki mu doon dëgg-dëgg, wallahi tàmbali naa baax.
Dëgg la.
Parce que day xam li aju ci yaram aju ak li aju ci moom. Loolu boo koy misaal mi ngi mel ni oto ak borom oto Bokkuñu.
ba. Dëgg la.
Oto moo laaj vidé, oto moo soxla huile, oto soxla na ndox, oto soxla na gasoil, oto soxla na raxas, oto soxla na nangam ak na parfum sax soxla na ko.
Dëgg la.
Waaye léegi yow boo jaawalee àqi oto bi ak say àq yow, yow looloy ak ndof.
Mooy ak ndof.
Te mooy ndof gi ñu Yàlla yi jiiñ nag ci alxuraanu karim.
Dëgg la.
Bu ñu nee laa yàqiloon rek, mooy dof gi nga xam ne moom daa dem ba yaakaar ne mooy oto bi. Waaw, oto bi sangoo ba set rek, mu ne ah tey de sama waay ji set na wecc, fekk oto bee set. Waaye moom mi ci biir oto bi nu mel. Aka mat a bàyyi xel. Aka cee bari da ngay gis waa ji costume ba toog ñu ne ku yeewoo ngi, ku nangam a ngi nii.
Ndeysaan.
Fekk na oto bee silwisé, waaye moom mi koy dawal, wallaay bu wàccoon oto bi nga xam ne xasaw gi foo ko natt weesu.
Allahu akbar.
Loolu mooy xol yu yàqu yi.
Dëgg la.
Waaw, pas-pas yu yàqu yi. Nga xam ne nit na gannaaw daa respecté moromu nitam te bëggul mu xeeb ko. Loola waral koo fëgg caméra rek mu defaru.
Waaw.
Seetlu ko ci ngénte yi nga xam ne boobu caméra sax bareegul.
Waaw.
Waaw, nit mën na toog di waxtaan nii, waaye bu ko caméra bi nee tay rek mu daal di defaruwaat.
Wala
Parce que xam na ne caméra da koy woon keneen. Kan la koy woon? Moroomam.
Tey.
Muy defaru ngir moroomam bañ koo yàpp. Waaye léegi caméra gi la tiim daa iman sa diiru dund, sa borom ne la jàkk ci boo wéetee boo wéetali ko.
Waaw.
Loolu boo ko bàyyiwul xel yow doo nit. Su ko defee nag dafa bokk ci yeesalu sëriñ bi. Mooy kooku ñuy fàtte muy suñ borom. Sëriñ bi yeesal loolu sa digganteeg moom. Dégg nga ba Xanzala naan naafaxa Xanzala, naafaxa Xanzala, Xanzala de naafiq la. Seydina Abubakar dafa jàpp ci loxo indi ko ba ci ron yoon saa salaam, ne ko Xanzalaa ngi wax lu doy waar. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne nee na naafiq la.
Tey.
Yoon saa salaam laaj ko foo ko teg, mu ne ko man sa jotaay ni may mel ak bu ma demee ca marché ba na may mel, moo tax ma ne man naafiq la. Waaw, yoon saa salaam da koo xamal ne ko ni ngeen di mel sama jotaay bu ngeen ci doon sax daa iman kon di ngeen joxante loxo ak malaaka yi. Kon kay nit am na loxo bu mu ko jombale boppam. Tey boo nee gis Jibril rek gaa yi ne jomb na.
Jomb na.
Nangam ak nangam, yoon saa salaam feeñuwul Sëñ Tuubaa.
Ok. Ko mos.
Yoon saa salaam Jibril daaw ko feeñu.
Daan na ko
Ah kay, kon kay ku wuutu Jibril, ku wuutu yoon saa salaam, xanaa la ko doon dikkal war laa mën a dikkal.
Ci lu wër.
Waaye niñ la koy misaalee nag ngir nga mën a dégg, moo lay yéem a yéem a yéem a yéem ba ku yeewoo ne la gis naa Jibril, nga ne déedéet Jibril. Jombale ko sa bopp. Kañ nga koy xam? Kañ nga koy dund? Te moo ne wax dëgg Yàlla jombut. Ay nit lañ, nit moo ëpp daraja ci lu Yàlla bind. Waaye nag Yàlla na fekk mu xam fi mu war a jaar. Su ko defee yeesal googu nag boo seetloo sëñ bi loolu nekkoon liggéeyam. Mooy yeesal jàngaleem yonent bi ci lan? Laabal xol yi, defar xol yi. Yoon saa sam jàngal nañu ne am na ci jëmm lumb boo xam ne bu setee léppam set, bu tilimee léppam tilim. Mu ne mooy xol. Maa ciy faral di teg ne ku léppam tilim lan la man ci lu baax? Lu baax lan la man?
Waaw déet, ku sa lépp tilim kay mënoo def dara lu baax.
Baax di la ngay def mën naa baax ci jëmmi jëf ji, waaye nag sa lépp gi tilim ci biir mooy yàq jëf ji. Te mooy xol bi. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne woon bari alal taxul a gën, néew alal taxul a bon, lay tax nit di gën a ko bon ca xol ba lay nëbboo ko buuf.
Ci lu leer.
Maa ciy faral di teg ne kon ku la gën xol gën la fa Yàlla. Su ko defee sëriñ su matee sëriñ na xol boobu leen lay laabal. Mooy yow mii nit nga xam ne yaa nekk ci biir yaram wi, naan sama loxo bi, sama tànk bi, sama nangam, sama nangam, mën a lim cëri yaram yëpp am jeex. Te ku xaajoon yaram wi xara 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 xar du ko gis. Parce que kooku dëkkul fii. Kooku ma nga dëkk ci suñu borom.
Dëgg la.
Yaram moo dëkk fii. Moo tax yaram boo seetloo li koy dundal lépp fii lay bàyyi ko.
Ci suuf.
Ci suuf. Waaw, dégg nga suñu borom la fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Bi mu defaree yaram ci biiru ndey ba mat sëkk sëkk sëkk, moo tax liir bi juddu di. Léeg-léeg nag mu defar ko ci biiru ndey ba mu juddu te du ca yabal kenn koo xam ne mooy chauffeur bi war a conduire.
Dëgg la.
Loolu nu ñuy def yaram wa? Gas ba mu xóot suul.
Suuli xanaa moos.
Bés bu ci duggee it mu juddu, dund fi diir bu yàgg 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 yàgg, bu faatoo nu ñuy def? Mooy danaan pulleet génn. Bu nee pulleet génn, yére bi mu defoon, yére bi mu soloon, moom la ñuy denc ci barab. Lay faral di wax ne faatu ñu denc Tuubaa ak.
Ak ngay dund suul sa bopp Touba bokkuñu.
Dëgg la.
Li gën a wóor mooy bi ngay dund suulal sa bopp Touba. Ñaata la ko Sëñ Tuubaa wax? Touba li abdin muridin saadiqin luhumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Lii ku ko jëfee yaa ngi Touba donte deewa ko.
Dëgg la.
Bu ruugi rot rek di jëmbi Touba moom. Waaye bu fekkee ruugi moom da nga koo jébbal caaxaan, jébbal ko seytaan ni ko jëwriñ di waxee, mu yilif la, di la jëfloo ko waxloo, ba xëy ruugi ne pulleet. Yaram wi nga xam ne moom la ruugi soloon, ñu jël yaram woowu dem ba Touba wala kee dem ba ku ne ak fa nga yaakaar ne nañ ma fa dencal yaram. Loolu mooy yére bi nga soloon war cee liggéeyal lu la baaxee nga faatu ñibbi Touba, moom nga jël nag yóbbu ko ba Touba ñu gasal lu ko suulal lu ko ca barab ba. Waaye yow mi ko soloon foo ne?
Cey.
Jar naa laaj ji.
Jar naa laaj.
Nit day sukuraate hôpital principal bañ ne diw naxe na ba dem. Yow yaa ko wax di naxe na ba dem.
Naxe na ba dem.
Léegi lim fi bàyyi nga xam ne mooy yére bi mu soloon, loolu ngay denc ci barab suturaal ko. Waaye yàlla na fekkoon moom bi muy sol yaram wi, jëf fi, wax fi, dundee fi noo xam ne wax dëgg yàlla dëppoo nag njàngale Yonent saa salaam. Te Sëñ Tuubaa lii la jàngale. Nee na rajaa u jannatin bila taati bi sunnatin maaxi xuróor Képp ku yaakaare jaamoo yàlla nu wuuteeg li Yonent saa salaam jàngale, nee na kooku day waru rek.
yaati. Day waru.
Moo tax gis nga mag ñi ci lim leen yar mooy ci xam-xam, ci lim leen yar mooy ci delloo leen ci seen borom, ba mag ñi sax loolu leen defloo. Waaw, képp koo xam ne topp na leen, fexe leen ba li ma def ci yéen na ngeen ko def ci moom.
Na ngeen ko def ci moom.
Leeral bu wér a wér diggante taalibe ak sëriñ. Sëñ Tuubaa ni mu ko leeralee moom kéemaan la. Waaw, lii mooy li war taalibe yi, moo gën a siiw nag moom. Waaye lii mooy li war sëriñ si.
Dëgg la.
Da koo wax. Te damay faral di wax ne taalibe yi tey ak sëriñ yi tey jii buñ dajee ci keppaari Sëñ Tuubaa, ñoom ñëppi taalibe lañ. Sëñ bi sëñ leen digal ne leen nii la war a demee, te sëñ bi def na ko it.
Dëgg la.
Xanaa kay taalibe ko xamul, wala sëriñ see ko xamul. Te sëriñ sa kat waruñu koo ñàkk xam. Ndax yow kat li la sëñ bi sas ci ñi la topp war nga koo xam.
Dëgg la.
Te xol bu kaaw ba mu jeex lool la. Boo seetloo lu mel ni naju xadaayil xaaj jeexital ga li ci sëñ bi leeral ci wàllu toppe, kéemaan la. Ndax bu fekkoon toppe yi jaar na yoon rek ci yeesal sunna saa salaam, ñiy woote woone ñoo nekk ci sunna, ndax danañu yab?
Duñu yab de.
Duñu yab di, te dañoo yab nag. Te daa mel ni ñun ñoo ubbi bunt bu ñu yabee. Ndax bu fekkee xeeb na sa pas-pas, xeeb sa njub, xeeb sa jaamu yàlla, sañ na laa yab di.
Dëgg la.
Waaye bu la yabee rek rootoo ci sëñ Tuubaa ba feesal dellu.
Dëgg la.
Waaye nit ki bu fekkee root na ci sëñ Tuubaa, mu gindi ko, xam boromam, di wéetal boromam, jàkkaarloog boromam ci waxtu wu nekk, di dund li ñu naan mushahada. Kooku kum jëflanteel ci kuy woote wa dama ëllu sunna képp te ci saayir bi la yem, dana naw sa jikko, dana naw sa pas-pas, dana naw sa njub, dana naw sa jaamu yàlla. Su boobaa boo ne ko ci tarixa bii laa ko jëlee, kooku du yab tarixa ba de.
Déedéet.
Waaw, waaye bu la gisee ci yu suufe yoo xam ne moom seexlu na ko, te mel ni tarixa bi aayewuloo ko, kon kay dana la xeeb xeebaale tarixa ba. Te sëñ Tuubaa daan na wax ne mosuma def luy rusloo sama taalibe, te bëgguma sama taalibe def lu may rusloo. Waaye day fekk nag yoon wi mu xàll nga teg ci sa tànk te dox dem, looloo desee am.
Dëgg la.
Dañoo bëgg sëñ bi lool, wax dëgg yàlla. Waaye daa mel ni bëgg gi daf ñoo yóbbee lenn képp, mooy yéem sëñ bi kese. Fekk ne dañ cee waroon a njàmbaas nag di jéem. Gannaaw buñ bëggee sëñ bi, nañ jéem nag xam fan la tegoon tànkam, fu mu tegoon dundam, ñu wëlbati ko nag leer la suñ dund ak dund boobu leen.
Dëgg la.
Root ci xam-xamam, root ciy jàngaleem, fas yéene koo jëfee te jëm yàlla kese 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 tax. Su boobaa nag kasa lii ñu naan sunna yonent saa salaam mooy doon suñu doxin, mooy doon suñu waxin, mooy doon suñu dundin. Te lii fi muy teer ak yow mooy ci ngërëmal yàlla.
Dëgg la.
Ak kasa.
Taxzimuhu bi sunnati yaquduna li jannati rek bis ni yaadul minnati li muxlisin muhazzimi. Macha allah sëñ Jibi.
Tuuba Tuuba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba wala daa Tuuba wala daa Tuuba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba inshaa jalla wa fil isnayn.